Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Jaaxle jeex na, Eldasi ñëw na, restaurant bi gën ci dibiterie, pâtisserie ak fast food, ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib. Kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70, 76 586 21 21, 77 195 25 24, 76 354 44 44. Restaurant El Dassi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi, jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba, moom la ñuy woowee le palais du goût.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision. Nuyu nañ leen, ziar leen, rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi, seen mbokk Arona Cissé. Mbokk yi, ñëwaat nañ fas yéene àndaat ak kenn koo xam ne àndoon nañu ak moom, muy Serigne Abdou Lahad Seck, góor yàlla, borom gilet bi, borom jaaro bi, borom borom borom, nekk fii ci diwaan bu Touba Sam, di yëngu ci wàllum ñaan. Ñu seet si ko tey, fas yéene seq ak moom waxtaan wu yaa. Sëriñ bi, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu ñi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi may seetaan yépp, maa ngi ñaan ku jàkkaarloog sunu jëmm ji rek, yàlla na sa aajo faju ci doole Seexul Xaddim. Wa kun muy sandana min sarri si adadin maxsari famin wa sari ayni allahu wa sari sihrin wa sari xalqi insihimo maha jinnihim wa sawaati sumi yàllaahu, barkeb Xaadim rasulullahi. Ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp.
Sëriñ bi, ñu koy dooree ak li nga xam ne moom mooy wàllum bayre. Wàllum bayre, ndax sëriñ Abdou Lahad Seck góor yàlla dana ci yëngu?
Waaw, sëñ Arona, ñoo ngi lay siyaare bu baax te di ñaan di baalu àq ñëpp tamit ci weer wi ñu jóge, te di ci baal ñëpp àq, di ñaan ñëpp jéggal lu ñu ngi jéggal ñëpp. Waaw, bayre, koo mën a doon ci àdduna, boo soxlaa bayre, man ak yow ñu jëflante ci kàttanu yàlla. Buñ la joxee bayre biñ lay jox nga sangoo ko, wala ñu jox la nga takk, man la waan ni foo toll ci àdduna day am bayre yoo xam ne nag day ànd ak kaaraange, am bayre yoo xam ni bayre kese lay doon. Manees na laa defal bayre boo xam ne nii fu la nit ñi gisee rek dana la sopp. Buñ la séenee ngay ñëw dana la bëgg, buñ jaaxasoog yow gën laa bëgg, buñ la séenee ngay demit des na la bëgg ci kàttanu yàlla, incha allah.
Muy lu am solo ci wàllum kaaraange. Gis nañ ngay joxe ay gilet, muy gilet bii ngeen di jàkkaar lool. Gilet boobu nu mu demee moom ak ci dëgg-dëgg ci lu muy dox?
Waaw, gilet bi ci kaaraange lay dox. Gilet bi maanaam at mu ne bu weeru Kazu Rajab teroo laa koy defar. Dama ciy defar yu bari. Bu xësee jeex jeex ci at mi, ci weer wi, nit ko soxlawaat déwén laa la koy jox. Waaw, de su ko liggéey ci baraxlu rek, maanaam weeru Kazu Rajab rek laa koy liggéey.
Kazu Rajab ba Kazu Rajab jot.
Kazu Rajab ba Kazu Rajab jot rek laa koy liggéey. Gilet bii ku ko am mën a la waat ci mag gu yàlla gi ni aaru nga. Kenn mënul la tula dara. Boo ko xësee sol, ku la jéemalati sax di nga dëgg bàmmeelam. Insha allahu rabbi, ci kàttanu yàlla.
Moom gilet bi. Gilet bi moom nuñ koy solee?
Gilet bi da ngay sol yére ba noppi, da ngay sol gilet bi ba noppi, mbaa nga jiital seulement jël doo la jël gilet bi teg ci kawam. Waaye gilet bi daal ku ko am mën a la waat ni raw nga ci sag maas. Waaw.
Kon daal am ko mooy li gën moom gilet bii.
Waaw.
Gilet bi moom nuñ ko liggéeyee?
Moom gilet bi ñu ngi ko liggéey ci xaatimu Suleymaan lañ ko liggéey. Waaw, dañ ko liggéey ci xaatimu Suleymaan, dagg ko, sol ko, am nuñ ko defee. Gilet bi mën naa la boo doon wër réew mi ba réew mi daj, doo dajeeg gilet bu mel nii. Waaw, li nekk ci gilet bi moom, gilet bi képp ku ko am jëratul ngay wuti leneen, mën ngaa taxaw te xam ni sa aajo faju na. Ku aajoom nërta faju nag doo am gilet bi. Waaw, damaa ñaan sama borom ni ko koo xam ni sa aajo nërta faju, bul ma woo, bul jëflanteeg man. Gëm naa bu wér, yaakaar ci ne ku ma woo rek mbaa nga jëflanteeg man sa aajo nar naa faju, waaye ku sa aajo nërta faju doom woo.
Kon daal ku bëgg kaaraange, ku bëgg kaaraange gu wóor a wóor a wóor a wóor a wóor, gilet bi moom na ci daal di am.
Waaw, gilet bi ku ci am sa aajo faju na. Waaw, gilet bi ñun dañuy liggéeyal yàlla ci jaam ñi.
Dañ koy jiital te xanaa.
Waaw, dañ koy jiital. Dañuy liggéeyal yàlla ci jaam ñi. Nit ku mën a doon noo dikkee rek des na ci jëfanteeg yow, jëflanteeg yow te jëmmi yàlla tax. Noo dikkee rek dañuy liggéeyal yàlla. Xam nga lii mus ñu daawuñu ko nangu.
Jigéen, gilet bi góor ak jigéen yëpp.
Waa, góor ak jigéen ñëpp mën nañ koo am.
Kon ñi nga xam ne koo xam ne wujjam wala daraam da koy xeex di ko yàqal wala mu koy def lu bon, mën naa wut ci gilet bi.
Lii sëñ Aroona, ku ko am loolu ñu naan ku ko am maanaam jërutul ngay tiit dara, waaye gilet bi ku ko am jërutul ngay tiit dara ci sa àdduna maanaam.
Dañ cee defar yu bari denc ko wala.
Waaw, dama ko bi ñuy waaje bu ñuy waaje Kazu Rajab rek lay am. Yi ma ci amoon daanaka yëpp, daanaka li ci des bëreewul.
Bëreetul.
Waaw, bëreetul li ci waaw, am na yu ci des, waaw.
Am na ay quelque daal
Waaye ku ko am moom mën nga mën na la waat ni moom aajo moom sa aajo moom faju na. Waaw, sa aajo faju na ci loolu lu mën a doon.
Ok, ñu ñëwaat ci wàllum li nga xam ne moom mooy wàllum toj liggéey ak.
Waaw, toj liggéey moom du ma ni réew mi man rek maa ko fi am, waaye li ma yor ci wàllum toj liggéey, ñu liggéey la daa ay 20 at ci ginnaaw, ñu liggéey la, ma jox la li ma lay jox, nga boole kook li nga koy booleel, togg ko, lekk ko, mu dugg ci sa biir. Wallahi boo ko jëfandikoo, lu mu mus a fekk ci sa biir da koy dindi ba mu set wécc. Bu dee ak lekk goo lekkoon la gun la def, nga xam ne ab liggéey da cee nekkoon, mbaa lu mu mën a doon rek, ñu suul ci barab dara ngir nga tax ko jóg, lu mu mën a doon rek, bu dee loolu buñ jëflantee mu deñ, incha allahu rabbi.
Liggéey lu mu yàgg-yàgg ci nit ak lu mu garaaw garaaw garaaw.
Bu amoon 20 at ci sa jëm, boo dikkee ma dindi ko. Bu ma la ko joxee nga jëfandikoo ko, li ma lay jox nga ma jox la ko nga jëfandikoo ko, dem lekk ko fi ma la wax nga dem lekk ko, boo ko jëfandikoo ci sensé nga tàqali kook moom. Ci sensé, amul xaar dara. Boo la ko joxee rek, boo ko jëfandikoo fi sensé, bu la liggéeyoon, bu doon ab liggéey bu yàgg ci yow, am ci yow 20 at, day deñ incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla.
Ci wàllum tële, koo xam ne daa tële, nga xam ne néew na kàttan, mënatul dara ci soxnaam wala sax far yëf yi du jóg.
Waaw, loolu waxoon naa ko fi, yaakaar naa bu fekkee da ngaa tëlee ne fu sori, boo ma wooyee fi ma nekk, bu dee lu yàggul ci bu yàggee ci yow dee su ko mën a dindi fi ma nekk, da day am yu ma lay yóbbante nga jëfandikoo ko, li may def ma def ko. Waaye bu fekkee yàggoo ak moom mbaa judduwaale woo ko, fii ma toog mën naa ko fee dindee ci kàttanu Yàlla, incha allah.
Koo xam ne daa néew kattan, nga xam ne moom day gaaw a yëg boppam, di gaaw a daanoog yooyu.
Waaw, loolu tamit am naa ci ay yoo xam ne nii ñi ma ciy jëflanteel xam nañ ko. Moom boo ko jëfandikoo du mën la wax ni fi sensé, waaye boo toppee traitement bi ma la jox 25 jours moom nga yëg ci sa bopp loo daawul yëg ci maam ba nga doonee xale sax, di nga yëg ci sa bopp loo xam ne daawoo ko yëg, waaw.
Kon sëñ Abdou Lahad Seck góor Yàlla moom la ñu àndal fii ci diwaan bu Touba. Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a jokkoo ak moom, numéro de téléphone yi mi ngi noonu ngeen koy gis di jàkkaarloog moom ci écran bi, ñu daal di koy bind. Képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak sëñ Abdou Lahad Seck góor Yàlla, moo xam ci gilet bi nga bëgg, wala boog da ngaa bëgg bayre, wala da ngaa bëgg a dindi liggéey bu nekk ci yow, wala lu mën di doon ci xeet yi nga xam ne tudd na ko fi, mën ngaa daal di jokkoo ak moom ci boobile numéro de téléphone. Serigne Abdou Lahad, dañuy ñëwaat ak yow ci geneen fànn, cat lu sonal nit ñi lañ jamono.
Waaw, cat, sëñ Arouna, cat dama koy dindi ci sensé ci nit ki. Waxuma la xaar suba, waxuma la xaar ginnaaw suba. Bu la cat jàppee ay at nga dem fu nekk, damay ñaan ñiy woote ak ku mu mën a doon, bu fekkee yaa ngi may seetaan, boo ma wootee bu ma tuddal ni ma jaar naa fenn. Bu fekkee cat dalaa sonal mbaa ku lu mu mën a doon jàpp la, boo dikkee cat moom bu la jàppee, bu ma la joxee li ma lay jox nga sangoo ko, fi sensé lay denc yow. Cat dama koy dindi fi sensé, amul xaar suba. Waaw, cat fi sensé laa koy dindi. Fi ngay sangoo rek, bu ma la joxee nga dem sangoo li ma la jox nga sangoo ko, man dama koy seppi ci nit dëkk. Waaw.
Moom cat.
Moom cat ci sensé laa koy dindi.
Ñi amee ay rab ak yooyu nag, wala yooyu doo ci yëngu?
Rab, waaw, des na ko faj, waaye xam nga rab tàqale ko nit dafa baaxul, ndax ku la tàqaleeg sa rab rek mi ngi lay xañ leneen. Du ma ko tàqaleeg nit, waaye bu fekkee da lay indil ay jafe-jafe moom mën na maa dindi loolu ci yow ba mu deñ, incha allahu rabbi.
Moom cat yi.
Moom rab.
Moom rab, waaw.
Waaw, incha allah.
Nit koo xam ne tëju na umu, munul am dara.
Waaw, ku tëju mënoo am dara, say buntu tëju, bu Yàlla dogalee man ak yow ñu jëflante ci kàttanu suñu borom, maam bu fekkee da ngaa tëju woon ay at moom, bu ñu jëflantee man ak yow ci kàttanu Yàlla, maam da nga ubbiku gu la jaaxal, dana mujj ñëpp di yaakaar ni day am ci loo nekk, incha allahu rabbi.
Ok, waxoon nga ñu kii bi nu mu tuddati sax ci wàllu benn, am na jaaro booy joxe.
Waaw, jaaro, xam nga dama fi doon joxe jaaro mulku duniyaa, waaye am na beneen bàgg bu ma yor boo xam ni bàgg lislaam la tudd.
Bàggu lislaam.
Bàggu lislaam.
Moom ci lu muy dox moom?
Bàgg boo ko amee 41 jours, boo takkee jaaro bi, boo amee ci sa loxo 41 jours, di nga am alal ju bari.
Ju la dikkal, incha allahu rabbi. Mi nga ci nag ni ngay liggéeyee. Waaw, boo xasee takk bàgg bi moom, koo mën a doon ku dul Yàlla sa borom mi la sàkk mun laa tee taxawal dara.
Kon boobu baax na ci ñiy commerce ak ko yëngu ci dara xeet yooyu.
Waaw, moom loo mën a yëngu rek, jaaro bi baax na ci yow, koo mën a doon rek.
Day doxal ay mbir.
Day doxal ay mbir. Jaaro bi maa ngi ko jëlee ci sama maam laa ko jëlee. Maanaam sama sëti maam yëpp mën naa ni jaaro bi, bàggu lislaam bi, man maa ko ci am. Dafa réeroon ci bagage yi, ñu di ko wër ba ma dajeeg moom.
Mbonaat di nga ci liggéey dara, mbonaat?
Mbonaat, waaw, mbonaat yi ma ci li ma ciy liggéey bari na. Fi ne kun sëf rek nga xam dañ laa sëf lu yàgg ba lépp nekk ci sa yaram, maanaam boo indee mbonaat mbaa ma gis mbonaat rek, mën naa la koo dindil, ndax mbonaat day ne ci kër gi dafi bari lool, incha allah.
Mbonaat.
Waaw.
Lu mel ni xeetu mbaam ak yooyu nag, mbaam bari na secret moom, ndax yooyu am na yoo ci.
Dafa bëri ay secret lool. Mbaam daanaka léppam, lu ma ni léppam barke la, waaye mbaam daanaka léppam njariñ la. Loo ci jël rek jëfandikoo ko, mën nga caa am njariñ. Mbaam, jëmmi mbaam, waaw.
Secret booy maye ci ron?
Ron, maa ngi may nit ñëpp koo xam ni biir buy métti daf laa sonal, da ngay dem ba fekk ak ron gu taxaw, nga taxaw ci takk ndeer bi, fi takk ndeer bi nekk, nga boole ko ak sa takk ndeer, tibb ci takk ndeeru ron gi, tibb ci sa takk ndeer, boole ko def ko ci ndox, yëngal ko, di ko naan 7 fan, lu mu fekk ci sa biir mu deñ.
Koo xam ne daal maanaam biiram day metti, day dem taxaw ci ron gi nga wax.
Waaw, day taxaw ci ron gi, fi takk ndeeru ron gi nekk, takk ndeeru ron gi fi mu nekk, da koy booleeg ab takk ndeeram moom ci jëm boppam, tibb ko, day tibb ci ron gi, ci takk ndeeru ron gi, tibb ci ab takk ndeeram moom, boole ko. Bu ko naanee 7 fan mu tàqali ko lu ne ci biiram, waaw.
Kon loolu da nga koy maye.
Dama koy maye.
Amee biir yu métti, jigéen ñi biir yu métti sonal na leen de.
Waaw, kooku loolu may naa leen ko te jëmmi Yàlla tax. Koo mën a doon ci àdduna, bu fekkee biir yu métti dalaa sonal, muy góor di jigéen, boo ko naanee 7 fan tàqali ko biir yu métti.
Léegi koo xam ne tey par exemple bëgg na jëkkër mu të ko?
Waaw, loolu buñ jëflantee man ak yow, balaa mat 10 fan nga am borom, balaa am 10 fan, maanaam balaa am 10 fan mbaa balaa mat weer, insha allahu rabbi dina am ku la bëgg, te bu la bëggee dana la takk.
Waaw, sëñ bi, 10 fan gàtt na de.
Ci kàttanu Yàlla, waaw.
Sa adresse fan ak fan la?
Waaw, damay nekk Touba, damay nekk Mbuur, damay nekk Dakar. Fu waay mën a nekk rek, boo ma soxlaa foofa am naa fu ma fu mën a fu may nekk foo xam ne danañ fa mën a gisante, incha allah.
Ok.
Waaye fi may fale gaay yi di faj seen aajo moom biir Touba la.
Biir Touba.
Waaw, biir Touba fi lay fale gaay yi, fi lay faje seen aajo. Waaw, koo mën a doon, aajo joo mën a am ci àdduna, boo ma fekkee Touba moo faj ko ci kàttanu Yàlla.
Ju nit mën a aajowoo.
Aajo ju mën a am ci àdduna, bu ci Yàlla.
Ndax làmb yeeg yooyu di nga ci def ay analyse, di ci seet pour wax ko war a daan ak wala nangam ak xeet yooyu? Mel na ni diggante Bombardier ak Balla Gaye 2 ak ñoom ñoo si noo gisee seeni mbir, da nga jëflante ak ñoom?
Waaw, dama ciy jëflante ñu bari, waaye samay mbir daa baaxul ci di wax ci ay làmb, kii day gañe, kii du gañ, yooyu moom bokkul ci sama liggéey. Maanaam nit dana war a daanu ñëw ci man di ma ñaanloo, danaa fexe ba jël du am ci moom mu niil. Damay gis ni daa war a daanu, mu ñëw ci man, ma defal ko li ma koy defal. Mbër yu bari yi may seetaan xam nañ li ma leen wax, ñu ci baree bari ñëw nañ ci man, mu lee ma ni leen: yéen de tey jii du seen bisum ndam. Bin egsee ma wax leen di leen tey du seen bisum ndam, waaye man damaa fexe ba niilal combat bi, dama niilal combat bi keroog.
Combat Balla Gaye 2 wala Bombardier, ku ci ñëw ci yow di nga ko defal fii?
Ku ci ñëw yaay daan, ku ci ñëw ci man yaay daan, incha allahu rabbi.
Bombardier wala Balla Gaye?
Ñoom ñaar, ku ci ñëw ci man yaay daan. Loolu kay maa la ko wax fi sëñ Aaroona. Touba laa nekk di wax ak yow, fii ci Touba laa nekk.
Mooy?
Touba Sam fi laa nekk di wax ak yow.
Waaw.
Ñoom ñaar, ku ci ñëw ci man yaay daan ki ngay bëreel.
Ku la ci bëgg a jot nag?
Ku ma ci bëgg a jot, danga may woo ci 77 522 56 62 wala Ma defal ko lu tax mu daan, dama koy fal sax.
soit. Ko lu tax mu daan?
Xambul buur laa koy defal, xambul buur ministre yi xam nañ ko ak président yi. Waaw, am na ci ministre yoo xam ne ñi ngi jàkkaarloo ak man, xam na li may wax bu baax. Xambul buur, ku ma ko xës defal samp naa la, jeex na takk, kenn mënatul ci yow dara.
Xambul buur.
Waaw, ku la song daanu, ko song mu daanu. Waaw.
Boobu kon baax na ci politiciens yi.
Waaw, xamb day fal nit. Xambul buur kay boo ko xasee am jeex na takk.
Moom mën la waat ni sa aajo faju na.
Cheikh Blaat, xam naa li ñu cërale woon ci waxtu mel na ni mi ngi waaj a jeex. Lan ngay baaxeewaat nit ñi ci yeneen yoo xam ne yaa ngi ciy yëngu?
Maam dañuy faj hémorroïde. Hémorroïde bu fekkente ne hémorroïde daf laa dal, muy hémorroïde bu nëbbu ak bu feeñ, bu mu mën a doon. Hémorroïde moom bu la dalee dama koy dindi ba mu set wecc ci yow. Damay dégg ñu naan kenn du ko faj ba mu wér, waaye hémorroïde bu la dalee dama koy faj ci nit ki, dama koy faj ci nit ki ba mu wér. Man nag du ma nëbbutu, du ma làqatu. Ku ma woo dig ma jot, ku ma woo jotoo ma bàyyil ma message. Bu ma gisee sa message danaa la woo.
Bokk ak sëriñ ñoo xam dañuy encaissé xaalisu nit ba pare.
Loolu waroo nit ki ngay ñaanal. Yàlla sa borom mi la sàkk moom nga ñaan, moom nga wor, wor sa borom boole ci. Wor nga ko moom, wor Yàlla. Bu fekkee taalibeb Sëñ Tuubaa nga, wor nga Sëñ Tuubaa. Ndax lekk xaalisu nit ba noppi tëdd di nelaw, as gor su ne war nga ko moytu. Man de fasuma ko yéene man. Te képp ku may digal tey ñaan, ñuy ñëw ci man, xale yi ñëw ci man, tey jëfal, tey jàng ci man xam-xam, di jàng ci man lasraar, dama leen koy wax comme ci mën a doon. Booy jëflanteeg nit, bu dikkee la ngay séq ak moom, xool ci sa digganteeg sa borom. Am na ñu may jëflanteel, ñi ngi may seetaan, danañ seetaan lii ma lay wax, xam nañ li may wax bu baax, xam ni man li may liggéeyal Yàlla, li may liggéeyal Yàlla ci jaam ñi, nu mu sell lay xool, waaye xooluma ci lu jëm ci sax ay naxaateeg yooyu, waaw.
Wàllu nen di nga am loo ciy def wala?
Nen, waaw, nen fi ne bu fekkee da ngaa bëgg mbooloo, mbaa nga am ku la sonal ci dara rek, mbaa ngay xëccoo suuf, mbaa lu mu mën a doon rek bari ci yow, bu ñëwee ma jox la ko. Bu fekkente ne da ngaa bëgg dara mbaa ngay xëccoo suuf, boo dikkee dama la koy jox nga teg ko ci ca suuf sax fa nga ko bëggee rek. Ñeenti nen lay doon. Boo ko defee, insha Allahu rabbi, looy xëccoo yaa cay jël pee, insha Allahu rabbi. Muy examen, muy lu mu mën a doon rek, waaw, examen wala nga nekk ci lu mu mën a doon rek, loo soxla rek, lu mu mën a doon, bu ma la ko jëflante, bu ma la ko defalee ci nen bi, def ci li ma ci def, jox la ko, boo ko defee ni ma la ko wax moom, ca kaw rek ci kër moo muy nga nekk réew ma, muy nga nekk réew ma bëgg ay këyit mu jafe la. Man ak yow bu nu jëflantee ci kàttanu sun borom, balaa yàgg, bu fekkente ne da nga maa woo le 10, balaa le 10 a del si di nga jot say këyit ci kàttanu Yàlla. Bu ci De xam nga Yàlla rek moom, Yàllaa man, Yàlla mooy nangu lépp.
ko garanti.
Waaye ñi ma koy defal tey nii jëflante ak man xam nañ li ma leen di wax. Ku ma ko defal ci kàttanu sunu borom, bu fekkee la 5 lan jëflante, balaa la 5 des di nga jot ci say kayit. Koo xam ne da ngaa bëgg a seetlu mbaa nga bëgg a listixaarlu, bu nu jokkoo man ak yow, ba nga juddoo ba tey loo fi def rek ci kàttanu sunu borom des naa la ko wax, incha Allahu rabbi. Seet wala listixaar lu mën a doon, koo xam nag seetlu képp ngay def mbaa ngay listixaarlu, daanaka jërul ngay woote. Waaye koo xam da ngay ñaan lu di seetlu di listixaarlu moom, boo nu wooyee, insha Allahu rabbi, loo mën a lu mën a nekk sa yaram rek des na la ko wax, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Da ngay seetlu, maanaam kuy seetlu rek doo ko jël.
Waaw, koo xam ne seetlu képp moo la tax a jóg, dama lay bàyyi ak jigéen ñi ñu seetal la, waaw.
Jigéen ñi seet.
Waaw, ñii tani mbaa ñuy def leneen rek, waaw.
Dañuy waaj a delloo kayit yi, liñ ñëw cërale woon ci waxtu jeex na. Ñi ngi lay gërëm, looy tàggoo?
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sama borom defal ñëpp jàmm, di ñaan réew mi jàmm am fi, sama borom defal ñëpp tawfeex, defal leen kaaraange, defal leen ndam, defal leen sutura ci barkeb Cheikhul Khadim.
Fàttali numéro yi, adresse bi.
Waaw, Touba lay nekk, Saam ak Dakar ak Mbuur, fépp fu ma waay soxla daal ci réew mi ak bitim réew ak fu ma doon rek, des na fexe nun def ba gisante baa ñu jëflante ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Incha Allah rabbi, jërëjëf.
Mi ngoog sëñ Abdou Lahad Seck, góor Yàlla, borom zile bi, borom jaaro bi, bàgg islam, mi ngoog ak mulku dunia, mi ngoog moom la ñu àndaloon ci Senevision. Gërëm ko, sant ko bu baax. Yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom, numéro de téléphone yaa ngi noonu di affiché ci écran bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi nuy seetaan ci Senevision.
Lu waay laloon ba MCA egsi bu yeboo nga lalli mi nan centre d'affaires, bërëb bu mag boo xam ne lu baax lépp fa la dajaloo. Dañuy jaay nag ay produits alimentaires, cosmétiques ak vaisselle. Waaw, mi nan centre d'affaires ñi ngi nekkee ci Touba Janatu Mahwa, bopp tali, jàkkaarloo pale Njuga Kebe. Gérant ba di Xaadim Bamba Caam. Lu jëm ci wàllum alimentaire, am nañu ay beurre yu baax. Waaw, beurre yi ngeen taamu, lu ci mel ni beurre président am nañu ko, am nañu chocolat Nutella, Nutella bu neex, am nañu mayonnaise, am nañu lait Nido, am nañu tamit Gloria, am nañu l'écran Del ak yeneen wàllu boisson nag ñoo ci man ay boisson yu neex lañu am, Presséa, jus best ak yeneen jus, ay jus de fruits yu neex. Ñu ne ndax foofu ngeen di yem? Ñu ne déedéet, am nañu fromage gruyère, jambon, hot dog, laay lay la viande hachée am nañu ko, saucisson itam am nañu, ay poulet, pomme de terre surgelée am nañu tamit, ay fruits yu baax, moo xam muy pomme, orange, mangue, banane ak yeneen yi ngeen doon wër. Am nañu kaki, am nañu prune, am nañu tamit melon. Bërëb ba yaatu na, fa ngeen di fekk lu baax lépp. Bu dee nag ci wàllum cosmétique, am nañu ay pâte, am nañu brosse, am nañu ay huile yu baax lool ci seeni yaram, am nañu tamit ay huile de massage. Gaaw leen dem MCA di Minan centre d'affaires. Am nañu gel de douche, ay gel de bain yu baax ak yeneen. Minan centre d'affaires la fa am ay bagages yu baax. Wàllum vaisselle itam dañ ci yëngu, am nañu ay taas yu rafet yoo xam ne fu ngeen ko teg rek ñu laaj leen fu ngeen ko jëlee. Ay thermos itam am nañu ko, glacière, cuillère, fourchette am nañu ko, ay plat yu rafet nekkee ci Touba Janatu Mahwa, bopp tali, jàkkaarloog pale Njuga Kebe bi. Gérant ba di Xaadim Bamba Caam, ngeen mën ko woo ci numéro téléphone bi:
77 658 56 49 wala 78 550 90 12.
Muy bërëb bi yëngal jamono. Lii moo tax waa Touba yëpp di ko waxtaane. Bërëb bi le fa la yu baax yëpp daje. Minan centre d'affaires, li ngeen soxla bis bu set, loolu mooy suñu yitte, ci la ñuy dox. Kon boog affaire bi du fenn fu dul Minan centre d'affaires.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.